Barakaatu. Tey jii di dimanche yem ak 9 août 2020, mu nekk journée internationale de l'arbre, muy bés bi ñu jagleel sampum garab ci àddina wërngal këpp. Tey jii nag ñu ngi koy màggal fii ci commune bu Ndiaffate, ci teewaayu madame le maire Soxna Aïssatou Ndiaye. Ñu amal fii reboisement boo xamante ni tamit nemmeeku nañ ci ay garab yu si mel ni ay citron, ay baobab. Ñu fàttali ne journée bi tamit ñu ngi ko parrainé li nga xamante ni moom moo di baobab. Ñu reboiser ko fii ci pegg hôtel de ville de la commune bu Ndiaffate. Ñu taxaw ak madame le maire ak lenn ci conseil municipaux yi. Maire, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Voilà, tey journée internationale de l'arbre bi nga ñëw fii ci sa commune di ànd ak say ndaw di reboiser, tey lan ngay wax ci bés bi?
Li ñuy wax ci bés bi rek mooy tout d'abord damay nuyu ñëpp, nuyu waa Ndiaffate, di leen inciter ñoom ñëpp tamit ñu def li nga xam ne moom la ñu def tey fii à la mairie, au bord de la mairie. Def nañ fa li nga xam ne moom mooy planter ay baobab pour matérialiser journée bi nga xam ne tey le président Macky Sall da ko tuddee baobab, muy garab boo xam ne garab bu am importance la. Kenn ku ne xam na ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci garab boobu, ci gàncax boobu. Kon su Yàlla defee tey président ñëw tey 2013, je pense que su ma juumul moom lañ ko garab boobu lañu ci mat ci yow parrainé woon journée bi. Tey nag tamit ñu ñëwaat 2020, président Macky Sall jëlaat parrainé journée bi baobab. Waa tey ñu del si. Kon day wone rek importance bi nga xam ne moom la garab bi am, muy baobab. Njeexitalam li muy def si nit yëpp ñun xam nañ ko, parce que fii lañ juddoo dans le monde rural, si àll bi. Xam nañ ñun ñëpp suñu ne ba nu ñu toll li nga xam ne moom lañu suñu yaay yi daan jëfandikoo ci ay tawat yoo xam ne daf ñu daan jàpp, ñu koy faj ak loolu. Kon importance boobu moom la ñu xam tey le président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ñu parrainé journée bi nag, ñun ñu ne duñ si des ginnaaw, la commune de Ndiaffate ñu ñëw tey di ko matérialiser. Loolu nag yëpp nag dañ si gërëm, wax dëgg Yàlla, Souleymane Diallo moom mi nga xam ne moom bañ na ko ba keppaar gi la tuddee boppam. Lu xam loo xam ne gàncax boo xelaat rek mu si yëngu, daan si liggéey ak muy le ministre Ali Aïdar, di si liggéey ak ñeneen ñoo xam ne ñu bëri, wax dëgg Yàlla, di sonn à chaque fois pour askan bi. Tey lii nañ ne bu amee tey, Yàlla ak jëmmam ji la, parce que tey moo ñuy sensibiliser, di ñu soññ à chaque fois si yi nga xam ne yu mel nii la.
Voilà, madame la maire, en tant que, ok, en tant que madame la maire tamit, wàllu environnement, lan nga ci préparer sa commune?